Soumare.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy def garab goo gis rocc ko, di nga mas a rocci garab gu ami dëkk. Loolee Vox Populi gis na ne moo dal Ousmane Sonko ginnaaw xumbal ak fuural mu di show gi mu doon def keroog ca Grand Théâtre. Coow li far na këpp ci kawam, ndax muy homme politique yi ci réew mi di ñu fare ci société civile bi ci réew mi. Vox nee nañu ñu bari ci ñoom wax nañu ko dëgg yi ñu xalaat. PM ni ko journal Bës Bi Le Jour xëy tekkee mooy premier missile. Birahim Seck bu Forum Civil di ko xamal moom Ousmane Sonko ci journal bi ne ko xaaruñu la ci ngay xuppaate ak di xaxar presse bi. Sa rôle mooy nga indi ay saafara yu wér ci lu dëgëral presse bi. Elimane Kane bu Legs Africa dolli ko ci ne duñu nangu ay menaces jëme ci presse bi wala ci juge bi. Moundiaye Cissé, directeur exécutif bu ONG 3D, ni ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour lu Léopold Sédar Senghor amul woon ci presse bi, Abdou Diouf amu ko ci woon, Abdoulaye Wade amu ko ci woon, Macky Sall mi fi jóge bu yàggul amu ko ci woon, du yow yaa ko ci am. Presse bi du tay lay jébbalu ci état bi ba lu mu def rek mu ne gonga. Anta Babacar Ngom bu ARC ak Thierno Bocoum bu Agir, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne ñoom it raté wuñu benn yoon Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, journal Le Mandat bind na ne ca conférence publique ba mu doon def keroog dimanche ca Grand Théâtre, wax na fa luyee opposition bi ci réew mi, wax na fay lu ko presse réew mi di ŋawta ŋawte. L'info na ko du presse break. Politiciens yi ci réew mi ñu bari ci ñoom dal nañu ci kaw moom Ousmane Sonko, bokk ci ñoom Anta Babacar Ngom mi ko xamal ne wax jeex na, bàyyil wax ji te jublu ci liggéey bi. Abdou Mbow ne ko xuppaate bi ak nappaate gi moo mën a ñàkk. Rapport yi nga ne yaa ngeeg moom mi ngi ci sa kaw taabal, da nga ci def li la war te bàyyi wax ji. Di sàkkal presse bi fu muy jaar ak di wax justice bi li muy def, Thierno Bocoum nee na toj-toj du ko gën a rëy ci am réew. Keneen ko joxe xalaatam ci waxi Ousmane Sonko yi mooy Thierno Alassane Sall, borom République des valeurs. Nee na wax ju bari jéeg fëgg dënn gi weesu nañu ko, tollatuñu foofu. Yéen a yor réew mi, li ñuy xaar ci yéen moo ni ngeen sàkk ay pexe ci tawatu waa réew mi. La mu wax keroog moom Ousmane Sonko ci ministre de la justice bi ak vidéo bu mu ko envoyé Source A, nee nañu Sonko def na flagrant délit. Docteur Mbaye Cissé di spécialiste en études de droit comparé ne ñu président de la République dafa war a dàq ministre de la justice bi. Ibrahima Ndiaye di spécialiste en droit des médias, moom li mu jàpp mooy bu dee am na ku def erreur de communication, du kenn ku dul Ousmane Sonko, ndax li mu wax ci ministre de la justice bi mënoon naa ñàkk, dafa décrédibiliser ministre de la justice am. Li mënut a ñàkk, L'Observateur xëy na ko def mu dib jàngat, ab taxaw seetlu la def ci état d'esprit bu Ousmane Sonko. Moom journal bi teg na ci teg discours Ousmane Sonko bi di ko analyser, ànd ko ak analyste politique, ay communicant ak ay psychosociologue. Li Sonko ak presse réew mi logalante ba tax neexatuñu, enquête dina kay moom la xëye. Albert Sy di analyste politique ni ci xët bu njëkk enquête ak lu mën di xew, Pastef mënu fee nekk naan mi ngi fantasiro ak presse réew mi. Réew mi quotidien xëy na dañu xamal ne am nay organisation yu fare ci société civile gi yu bind ab lettre président de la République Bassirou Diomaye Faye ngir mu jëlee ci réew mi ambassadeur Israël bi fi nekk. Lii quotidien nañu toll nañu ci 19 organisation. Ñu ràññee ci waa FRAPP, ràññee ci waa Comité Sénégal Palestine, ràññee ci Amnesty International ak waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Ñoom ak ñeneen ñoo bind président Diomaye ab lettre ouverte di sàkku ci moom mu soutenir procédure judiciaire internationale bi Afrique du Sud di def diggam ak Israël. Diggante président conseil départemental bu Mbour di Saliou Samb ak footballkatu Sénégal ba woon di Ferdinand Coly, coow li pënd bi wuréegul. Poussière bi mi ngi ci xët mu njëkk journal Actu. Yéenekaay bi xëy di ñu yegge yeneen révélation yu am ci dossier bi. Li Ferdinand Coly ne banque dafa saisir ab immeuble am, loolee amul. Moom ci jëmi boppam moo jaay immeuble ba ci 1 milliard 800 millions. Journal bi ñuy wax commission bu rëy bi ci Ferdinand Coly laal dolli na ci di ñu xamal ne Coly dafa tëgg wëndeel ay associé yi mu àndaloon ci dossier bi. Associé yi ñoo di Mamadou Niang ne woon ab footballkat ne moom ak kii di Saliou Samb. Moustapha Dimé di dawalkatu Jakarta bi ñu faatoon ca Mbodiène ga ca Kees lakk ko, xaritam bi ñu tumaale moo ko faat. L'Observateur mi ngi ñu wax ne nangu na ne moo faat Moustapha Dimé. Nee na enquêteurs yi ñoom ñaar dañoo jàppante ci guddi gi ca la ko reye. Moom waa ji nag di MFC, li mu ne moom rek moo def ñaawte fii, L'Observateur nee nañu enquêteurs yi gëmuñu loolu, ndax seenub enquête may ne leen ñu xam ne am nay complice yu mu ci àndal.
Soumare.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf.